Sutura Yàlla ba kenn desul ci géej gi. Li wolof di wax ñàkk pexe pexe la moo ko dal, ndax ba mu sësee créé na business su boppam, waaye mu mujjee daanu, perte lépp. Formation ak wut liggéey te di ci am suturam la mujjee. Suñu gan Malang Badji di rescapé bateau le Joola, mucc ci gaal gi suuxoon 2002, dem mbëkk 2006 sottiwul. Dina yey ci gindi ñu ci luy dox ci xelu gone yi ba ñuy songu géej gi ak ni géej gi yaatoo, wéet te ñàkk bànkaas. Malang Badji ci Ecodev, ajuma ji ci bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Jërëjëf Makhtar Samb, Kader Lo, Marie-Justine Diogo ak toute l'équipe Ecodev, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mbokk yi, am mbégte ñëwaat ci suñu jotaay tey. Defe naa ni bàkk bi xëy na dugal na point yu bari yoo xam ne bu ci nekk matoon na émission, ndax xëy na jamono mënoon naa dox ba fan yee ñu génn ci boori 26 septembre, nga xam ne ñu ngi woon ci l'an 21 bi bateau le Joola suuxee, mënoon naa tax ñu taxawoon ci jàngat li nga xam ne mooy xew-xew boobu ak lu mu indi ci implication ci dundu nit ñi, doxalin wi ak ci ñi nga xam ne ñoo ko dundoon. Loolu mënoon naa nekk émission. Mbëkk mi nga xam ne moo xew fan yii nag te mu tiis lool, ndax xale yi ci ñàkk seen bakkan bari nañu ba ëpp. Ba ci conseil des ministres bi, président de la République wax ci ne it bëgg nañu jël dogal yu am solo pour fexe ba mu dakk. Loolu it mënoon naa nekk jotaay. Beneen bi nga xam ne nii tax na suñu gan ñëw fii ci wàllu initiative entrepreneuriale ak création d'emploi, ndax ndaw yi léeg-léeg dañuy wax dëkk bi dafa dëgër, léeg-léeg ñu wax ni jéem nañu ba sonn mu të. Loolu moom misaal la ci, doy na ci misaal. Malang Badji, maa ngi lay nuyu, dalal jàmm. Di am mbégte di la fi dalal. Makhtar Samb nee na nga jege sa micro bu baax, voilà, comme ça ñu gën laa mën a déggee.
Voilà.
Di wax ni li ma njëkkee mooy rescapé bateau le Joola boobu taxul fee ñëw tey, wax dëgg fa Yàlla. Mais looy dund la, loo nekkal la, lim ba bariwul woon ci boo ko méngaleeg mille et quelques ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gaal te ñu bëri des ci. 21 ans après, lu ci des ci sa xel ci noo koy dundee? Ma fàttali ni 26 septembre bii la ñu fàttaliku 21 ans wu suxu bateau le Joola. Noo koy dundee yow depuis lors?
Voilà, comme ni ma la ma ko mës a wax, maa ngi gërëm d'abord sénégalais yi, ku nekk turam ak santam, gërëmaale rescapé parce que tàggu naa leen ne leen am naa émission. Mais émission bi en grande partie du loolu moo tax, comme ni nga ko jëlee ci ndorteel. Comme ni nga ne question mu nekk mot na émission.
Bien sûr.
Voilà, dafa couplé ci li xew fan yi, mooy lan? Mbëkk mi xewul sax fan yi, maanaam chaque année am na période. Loolu la nit ñi deful njàngat. Dafa am heure am te lu koy arrêté du c'est pas les moyens, non, moom mooy arrêté boppam, mooy ñëwal boppam, mooy arrêté boppam. Nit ñi loolu ñu amul njàngat. Bu ñu defee conseil des ministres, ñoom tamit pendant plus de 20 ans, voire ëpp na loolu, amuñu njàngat ban période la.
Yow da ngaa gis ni affaire bi du contexte, waaye waxtu wu ne, at wu jot day ñëw. Ñu nekk ci.
Contexte la. Mais am na waxtu bu muy commencer, am na waxtu bu muy arrêté. Boobu la état bi xamul ban waxtu lay commencer ak ban waxtu lay arrêté.
Yow ci lan nga ko tënk? Ci lan la aaju waxtu boobu, lu tax ñu koy choisir?
Da ngay Reculer ba pare nga xool. Egu bi muy yéegal boppam, mooy wàcceel boppam. Du par exemple dóor yi moo tax wala peut-être les moyens de l'État pour réprimer, non, dafa am heure bu muy commencer, c'est pas tellement exact. Sedd bi moo koy arrêté.
Sedd bu ñëwee, xale yi dootuñ demati.
Dañuy teggi parce que fan la ñuy commencer? Juin, juillet, août, septembre. Ça c'est pas trop conseillé parce que c'est la période des ouragans.
Nawet bi ci la.
Boo ko jëlee nga ne En 21 d'abord du naufrage du bateau le Joola, ñaari contexte la.
tempête yi.
Géej nuñ koy jëlee, sedd bi moo leen koy arrêté. Xale yi bu ñuy bëgg a dem, du wax yii moo leen di tax ñu arrêté. Contexte la parce que dëkk bi dafa metti, dëkk yëpp a màmbandoo, metteendoo, te mi ngi yàgg nag, mi ngi yàgg di gën a metti nag. Moo tax xale yi dañoo désespéré.
Nit ñi ñoo leen comprendre. Il faut nit ñi wàcc tolloo ak xale yi. Bu ma nee tolloo ak xale, man foofu laa toll woon. Bi may dem, du moyen de répression de l'État mooy taxoon ma bàyyi. Man bu ñu tegee moyen, man maa ngi xool ak sama équipe, donte sax du man maa ko organiser, moi j'étais candidat. Nan laay xool ba teggi loolu? Parce que man sama xaalis laa gis, ma xam ni que jël naa sama xaalis bi. Muy da ngay dégg nit ci télé dañ bu ñu ñëwee ñu bëgg a aménager wu. Man loolu indi mu.
C'est-à-dire?
Bu ñuy wax, dañuy wax pour mu neex nit ñi. Déedéet, da ngay wax li nga dund, lan moo tax nga dem, te est-ce que jamono bi ngay bëgg a dem dara mënoon na laa téye? Dëkk bi moo metti ba toll foofu ba kenn mënula woon a téye. Ñooñu dem nañu lëkkaloo am ña waa ñaanu waajur ci ñi nga xamante ne am.
Voilà, ñu taxaw parce que loolu débat la bu rëy ci société bi.
Bu rëy.
Ci ne ñii dem xanaa amuñu xel, parce que dem aussi du ci condition bu la neex ngay demee. Lan mooy nekk ci xelu nit ñi ba duñu mën a ànd ak seen sago ci ne ah, dem bi kat risque ma des ci moo ëpp ma mucc?
Le pourcentage pour nga rëcc dafa néew.
C'est faible.
C'est faible. Mais pas pas loolu.
Waa léegi lu tax kon lu tax kon ñuy insister pour dem?
Sénégal am na jàmm, mais neexul. Xam nga dëkk bu amoon jàmm nit ñuy toog.
Mais lan moo tax ngeen yaakaar ni fa ngeen jëm moo dàq wala fa ngeen jëm bu ngeen yeggee rek mu neex?
Man bu ma la joxee pourcentage.
Parce que ma wax ko, yow dem nga aussi en 2006.
En 2006.
2006 mbëkki nga. Dinañ ci ñëw léegi.
J'ai payé Allez-y.
Dinañ ci ñëw léegi, mais lan mooy nekk ci xelu kiy dem ba du am sagowu am wala mu tiit, mu ne hé, man mën naa des ci lii, wala mu ne che bu ma demee tamit sa waay, est-ce que la may fekki mën naa dàq li nekk fii?
Gisuñu loolu. Ñoom bu ñu xasee dugg ci gaal gi, gestu nii rek, gisatuñu Dakar rek.
Pour ñoom mucc nañ. Tekki nañ.
Ñoom déjà Mucc nañu. Xam nga da ngay gis, da ngay dem ba nga lëkkaloo la marine nationale ou kii espagnol. Non, boo gisee même boo faibloon, da ngay am benn mel ni ku dugal but ci fin temps.
Ah bon, soo yeggee noonu lay mel. Délivrance La.
Noonu lay mel. Waxuma la sax boo yeggee, boo commencé am yaakaar.
Boo nekkee ci géej gi, seen lampe seen lampe Espagne yi.
ci géej gi. Commencé am yaakaar Nga ne non, Dakar wala kii Sénégal mi ngi sama ginnaaw, métti mi ngi sama ginnaaw.
Délivrance la pour yow. Nag non, waaye yow tamit.
Je l'ai vécu.
Non, waaye.
Man mi nga xam ni Nouadhibou laa yem, je l'ai vécu. Foofu communauté la, automatiquement Yàlla day créer benn connexion bi nga xamante ne ay xale yu ndaw di jàng ay xasida, di jàng alquran, te affaire bi dafa dem ba ci yenn sant mu courbe bi changé. Léegi jigéen yi moo jël. Yow ëmb nu mu mettee, 6 weer.
9 weer.
Juróom juróom olof wal bi. 9 mois nga ëmb ko, jël sa liir un mois nga dugal ko ci gaal, te yow mi ko yóbbu sax, yow mi yaay munoo fay. Je déconseille ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dem ci gaal.
Non, déconseille ñëpp rek.
Non.
Dem ci maanaam.
Non.
Dem ci gaal moom du pexe nag, sëñ bi.
Pexe la.
Déedéet, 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 loolu moom bul koy, loolu moom jarul yëkkati sax. Dem moom kay dem ci gaal moom vraiment du pexe.
Duñ ko ci werante. Déggoo li ma la wax. Pexe la. Boo déggee ma ne du pexe, waajur yi dañ cee jàppul. Xam nga lañ moo tax dëj yi muy metti ci ñi nga xamante ne dañ koo xam rek, ci ñi xamul nan la ko affaire yi di organiser. Je te dis, sama mbokk mu woo doomam, moom ak soxnaam, doomam xamul, mu yégul, mu ne ko ñëwal. Bu mu ñëwee ba yegg si, luñ ko wax? Lii lañ la proposé, gaal bi day dem, dugg ci nga dem, tegu ci baat ak courage ak fierté, mu dem, mu échoué, mu ñëwaat.
Échoué boobu sax jàmm la ndax ñëwaat na.
Voilà, mais règle première mooy booy dugg ci gaal na fekk nga mën fay. Abdoulaye, munoo boole pourcentage bu faible ba pare nga gën koo faiblal sa bopp.
Maanaam xam nga nag digg géej moom, wax dëgg fa Yàlla, mën fay sax taxul nit sauvé, parce que am na gaal bu la Yàlla nattoo gaal gi këppu, loolu amul sauvetage.
Mais nag Moo tax ma ne la période Dëgg la.
Marin professionnel sax dañuy am nattu biir géej, du ñu mucc.
Dëgg la, toog bu ñu toog nii sax mën nañ cee bañ mucc, xool étage bi ne kër. Kenn xamu ci dara.
Waaye bokkul nag, Bokkul nag, bokkul nag. Am na yenn sabab yoo xamante ni dem géej bokkul ak nga ne toog fii taax bi mën naa màbb, bokkul nag yow tamit ma.
Ah, waaw. Mais xam nga Xam nga Abdoulaye, yaakaar la ki nga xamante ne ñaari waajuram dañ laa ñaanal.
Ah yow, ah déedéet, non.
Nee naa la ki bokk ci kër gee te bokk ci sa kër moom mooy jaaxle, di nga jooy, waaye yow yaa amoon yéene sa doom àgg.
Dun moom maa ngi boole joolaa bi. Adduna moo metti metti bi nga xamante ni des diplômés, xam nga dañ ñu bëri dañuy naan chômage. Ñu bëri xamuñu lan mooy chômage. Yow, tu n'es pas qualifié, bac rek nga am wala licence, nga ne je suis chômeur. Non, yow tu es un diplômé sans ma ne la des professionnels.
Waaw, nañ nangu Rek, nañ nangu rek, parce que yooyu yëpp ay concept la, ça va être très compliqué pour nit ñi comprendre, mais defal ko amul liggéey rek.
Voilà, ku amul liggéey ci lu muy jàpp.
ci lu mu jàpp.
Ba pare sa waajur yi seen loxo yi jotul ñu ginnaaw, nga yor sa doole gu ne gàññ, loolu mooy indi kii bi. Man sax bi ma demee ba toog Ba làmb ji di commencé sooxe, ma commencé tiit, ma xam ni que lii buy ñëwaat day gën a bëri.
Nga am te amoo ci loo jàpp.
Ma ne nee laa rek ci période chaleur lay commencé, jeex ci période seddaay.
Juin, juillet, août.
Août, septembre, ça c'est pas conseillé parce que Jéey géej yi yëpp, Tempête yi yëpp ci loolu lay ko.
Septembre mu wàcc tuuti. Tempête yeeg yooyu.
Xam nga déjà la dernière fois chiffre bi gën a rëy.
Yow pour Yow kon bu ñu jógee ci lii rek, affaire bi day jeex ba déwén.
Mooy jeexal boppam, ñu ajaat, parce que sedd bi ñoom moo leen di déconseiller d'abord, parce que mu mën ngaa féey gis ni Espagne, mais 15 minutes mun laa ba mun ngaa mën a bañ a egg.
Mais loolu maanaam gis nga ñàkk a xam bi foofu la njëkkee. Mais géej.
Xam nga kenn xamul lépp tant que defoo expérience.
Mais ndox mi, période seddaay ak période tàngaay, ndox mi moom day sedd.
Du sedd.
Ah maanaam ndox mi day sedd.
Ndox mi du sedd, non, période tàng sedd sax ndox mi sax day xaw a nugu tuuti.
Géej. Tàngaay bi ci kaw la nii rek.
Waaye nag
Tàngaay bi ci kaw la rek de, mais biir ndox mi moom sedd guy la de. Maanaam est-ce que xam nga géej? Enfin sañu ma laa ne xam nga géej ndax sauvé nga ci loo xamante
Non, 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 du loolu. Balaa mooy sauvé nag, moi j'ai commencé à nager à partir de 9 ans, à l'âge de 9 ans. Moi je suis pêcheur et fils de pêcheur. Ñun ñoo weddi bugg a wut leneen, parce que gis nañ ci pêche bi, surtout ñun c'est la pêche des marigots, des looco yi. Sunu papa yi dem na ba seen doole yi jeex, mënutu ñoo am. Xam nga géej gi, océan bi nekk sunu ginnaaw, bu jeexee day répercuter ñun ñi nga xam ne on est dans les marigots, parce que jën yi, zone de reproduction.
Eau douce yi.
Du eau douce ba tey sax, eau salée la. Ñun ci eau salée, ci fleuve bi, fleuve Casamance, dans ses bras. Ku xam Thionck-Essyl xam nga ni Thionck-Essyl dëkku géej la. Ci zone boobu yëpp ba Tàndu Cobon yëpp dëkku géej la. Man sama pap mu nekk pêcheur.
Bien sûr.
Rakkam mu nekk le plus grand pêcheur de Thionck-Essyl. Te parmi ses conseils man rëcc na.
Mais yow mbëkk mi bi ngay mbëkki 2006.
2006.
Bi ngay mbëkki, yow tooguloo nga ne mais man sawaay jéem a def dara moo gën may dugg ci lii?
Xam nga damay dégg nit ñi ñi toog télé mu ne bu ma yoree 3 millions ma investir ko fii ci Sénégal.
Ah, 3 millions boo ko yoree dem de.
Voilà, da ngay dañ ciy boole naan su ma ci Yàlla dimbalee.
Waaye mais maanaam loolu wax bu yàqu la.
Xam nga contexte ma ñëw nit dugal na 100 millions misé ko mu rës.
Loolu c'est sous-entendu. Bokkul mais.
Waaw, mais lan moo bokk nag? Lu ñuy boole lu bokk.
Non, d'accord. Waaw.
Voilà. Les gens ont investi, ont perdu.
Loolu
Ba tey jii nii boo leen mayul sax paas du ñu ñibbi. Ah waaw, te yow nga yor ëppul sa cagnotte, ëppul 5 millions. Dëgg la, ami nii bokkul. Man sama xaalis sama xaalis la. Par rapport à mon âge, je peux comprendre, j'ai pas la maturité. J'ai investi ci, xam nga boo yoree macro da ngay xalaatee macro, boo yoree micro nga xalaatee micro, boo perte en macro, perte en macro.
Maanaam lu mag ak lu ndaw.
Boo ay en micro, perte en micro.
Kii investir 100 millions bokk la Kii investir 100 000 wala 200 000.
Foofu la toll nag. Léegi booy yor 300 000 wala ba.
Waaw, dañuy faral di wax ni nit ñi dañuy investir ay 1 million ci mbëkk mi, bu ñu toogoon fii liggéeyee ko, mën nañoo tekki.
Su ma yoroon 3 millions. Dañ ko yor. Dañ ko yorul.
C'est-à-dire?
Kooku ki wax noonu, boo xoolee ci poosam moom mi ngi entre xaalisam, maanaam lu mu yaakaar yëpp 300 000 la nekk. Moo kii moo tax nit toujours da ngay xalaat ci li nga yorul.
Oui, mais ci ñiy dem.
Léegi
am na ci ñoo xam ne am na ñoo xam ne non, maanaam taxawal foofu, yow yaa ngi bërëxal affaire rek.
Ma ñëwaatal foofu.
di Waaw.
Man mi yor tuuti.
Ma ne waaw.
Man mi yor tuuti, investir tuuti daanu, ma yéegalaat daanu. Ci lan laa commencé?
Lu tax ngay daanu?
Voilà.
Yow sa exemple bopp la boobu.
Sama Voilà, nit da ngay jëlee sa bopp d'abord.
Parce que investir nga daanu. Mais lu tax lu tax Lu tax nga daanu? Est-ce que xam nga yow lu tax li nga ci lan nga investiroon?
Xam naa lan moo tax ma daanu d'abord.
Ci lan nga investiroon?
Canal. Dama jënd box canal.
Canal.
Moom mi ngi jaar en ce moment là. Xam nga léegi li mu ma déggee kër gu ne am canal, jamono boobu kër gu ne mënuloon am canal.
Mooy 250 000.
250 000. Laa ko jënd Ziguinchor, ma ñëw installé ko. Kii bi.
Maanaam yow da yow, mais loolu trafic la, loolu xam nga ni légalul woon sax loolu kay. Activité boobu moom teg ko ci suuf.
Non. Non, bokkut. Bokkut.
Mooy branchement clandestin yi.
En milieu En milieu rural du kalaan du Maa ngi ñëw.
Déedéet. Branchement Mënoo jël.
J'éclaircis. Waxuma la branchement ba tey.
Bon, Waxal beneen investissement.
Non.
Boobu nañ teg boobu ci suuf.
Je redis ce que j'ai dit. Waxuma la bi ñu def Dakar. Sama ñaari chambre papa. Këram comme bii nii, mur bi laa daj. Ma jël sama abonnement 35 000, boo duggee 100 francs ngay fay. Waxuma la damaa branché nit ñi de.
Ah d'accord, ok.
Je reprends.
Da nga doon def Cinéma daal.
Cinéma.
D'accord.
Xam nga benn jour bi ma gën a gagné.
Dëkk ba Amul canal, yow nga am canal di fayloo nit ñi.
Thionck Essyl nu mu rëy rëy, je suis la deuxième personne à avoir canal ci sama bopp sax. Bu dee man kese, ñoo ñi ko am dañoo cotiser jënd ko, parce que boobu.
Yow nga investiroon ci.
Ma investiroon ci. Ma ne la ma nekk xale yor loolu lu bëri la, parce que lan nan laa ko mëne ci indemnité bi ma Yàlla bi ma état bi jox ci naufrage bi boobu, man nekk moon di liggéey.
D'accord, li.
Voilà, léegi ma jël ko, xool, ma ne lii.
Gis opportunité boobu ci nga investir.
ñii ñu ngi Ñi ko defoon au départ réussiroon nañu par, mais nag xam nga, sur trois personnes ñiy partager les dividendes de la recette ci canal. Man ma moom ko, ma ne bàyyi ma def ko man. Donc xam nga bu njëkk ba, le mois tu payes combien? 35 000 pour avoir canal. Léegi il te faut chaque jour au moins xaw ma 1500 pour nga mën cee génn. Xam nga sama premier jour, sama jour bi ma réussir mu am match canal kii Champions League, ma teg fa sama rakk bu jigéen. Ñaata la am? 2500. Boobu moom bu commencé bu ma ko fa bàyyi woon rek dinaa doon réussir. Mais nit ñi lan lañ may def? Même bu ñu demee tool, bu may ñëw man la maalaan tey sa kër laay seetaan si télé. Xam nga ni 100 francs de moins. Ablaye sama waay nga, sama grand non booy, sama booy nga, tey damay seetaani télé sa kër.
C'est-à-dire que yow ngay business, mais nit ñi ñëw di squatter.
Weer je vais payer trente cinq mille.
Waaw, mais mais da nga waroon a teg kii ci bunt bi, chien méchant, wala dugg fay rek.
Ma ne man mënumaa def commerce. Foofu mooy première erreur.
C'est yow yaa ngi ko def pour business, mais nit ñi ñëw duggal la ci.
Le grand cœur. Voilà, ci affaire mbokk.
Bàyyi defal Yàlla. Waaw, mais yow doo entrepreneur.
Ma mujjee bàyyi loolu, ñëpp di seetaan.
Ah maanaam yow doo entrepreneur. Entrepreneur da ngay xaw a dëgër xol tuuti nag.
Non. Du ci côté boobu. Man sama entreprise mooy lii laa bëgg nga wekkil ma. Man la ah kon jotoo ko, man jot naa ko, fay ma, ma wekkil la ko. Loolu mën naa ko, waaye teg di jaay damay maye. Ah, parce que man li ma téye man sama kër du sama liggéey, parce que fii liggéey dañuy wax moi je suis en CDI, mais sama CDI téyewu ma, téyewu ma sama kër. Lampe bii nga bëgg a wékki, jotoo ko, man jot naa ko, am naa mooy bi ma koy wékki, fay ma nangam. Boobu moom mën naa lekk tuuti, ma dolli ko ak li may am. Je suis en CDI. Da ngay gis ay nit, ils sont mieux outillés que moi, mieux placés, mieux payés que moi, ñu dugg ci mbëkk mi. Ils sont dans la fonction publique. Comment est-ce que tu peux mesurer un enseignant titulaire mu bàyyi classe bi dem dugg ci mbëkk mi? Loolu noo koy mesurer?
Léegi yow noo ko mesurer?
Voilà, dafa gis kenn seen koñ wala frère am ki nga xam ne moo ko doon may, kooku moo wëlbati di ko may. Man de, man je ne déconseille pas aux jeunes di de ne pas y aller. Li ma leen di déconseiller, mën leen fay balaa ngeen di dugg ci gaal gi. Y a des périodes ci tàngaay la ñuy demee ci gaal. Boo mënulee fay, bàyyil. Jigéen yi nga xamante ne mënuñu fay, jël seen doom yi nga xam ne 9 weer nga ëmb ko, nga dugal ko, loolu sacrifice la, parce que bu ne pëm yow sax mënuloo sa bopp bay mënal sa doom. Boobu c'est banni. Loolu man maa leen ko ñaan, man mi nekkoon candidat, man mi nga xamante ne li nekkoon seen xel moo nekkoon sama xel.
Maanaam Yow est-ce que logique nga? Parce que bu ñu jaaraatee sa expérience bu njëkk, ma fàttali ñi nga xam ne dañu jël en cours et ñu la ciy masawuwaat bu baax, parce que événement bu douloureux la. Saay bu ñu koy wax war nañ ci am yëg-yëg.
Si.
Fàttali ni rescapé bateau le Joola nga. Donc xam nga li ci géej.
Xam naa li ci géej.
Guddi googu xëy na wéetoon nga.
Torop sax.
Guddi googu dàq woon a fay ci bato bi.
Mukk.
Ñu la dàq fay ngi woon ci gaal gi.
Effectivement.
Te pourtant rawuñu.
Effectivement.
Kon nga xam ne ndimbalu Yàllaa ngi ci. Léegi lu tax ngay bëgg a wekk ci mbëkk mi ci mën feey?
Bokkul.
Lu leen wutale?
Bokkul. Bato bi ay chambre la. C'est lu ñuy wax ci tubaab au bon moment et au bon lieu. Looloo moo tax ma rëcc, du ci mën a fay. Voilà, d'abord premier fi ma nekkoon ak waxtu yi ma nekkoon.
J'étais au bon moment et au bon lieu. Man mi dem ba jàppale ay marins ñu yéeg ci gaal gi. Donc quatre marins ñi wékku ci buum, ñu jàpp ni buum boobu moo gën a wóor. Man ci coque bi ma toog, man ci taatu bato bi. Donc du ci mën, man maa jàppandoo woon nii ci buumu ci table, maak benn marin mu sol yére complet ak siiréem di yuuxu ba yenn instant mu bàyyi. Donc tu ci njàmbaate foofu Yàlla la. Gaal ouvert la, bu ne pëm mën ngaa tëb, waaye nag bato comme oto, oto ak moto bokkul. Moto mën ngaa tëb, oto mënoo ne ci biir ba pare naan di tëb. Te léegi oto yi dañuy sécurité seen bopp. Géej tamit bu laalee bunti, automatiquement les portes se ferment. Moo tax ñu bëri dañoo mujjee jël ay objets condensants, ñu briser les portes, les vitres. Ñeneen sax dañoo forcer ba ki ma la wax noonu, ñun ñoo ko doon jàppandoo, moo sunu benn mbokk am pa jaata. Maa ngi la koy ñuy de passage pour jàppale ko pour mu mën a rëcc, pour mu kii mu muy bu toogee pour nga jàppale ko ne pour mu mën a jóg. Donc contexte yi dafa xaw a niroo, mais bokkul. Gaal dafa ubbeeku. Gaal ñëpp mën nañ mucc bu dee mën nañ feey ak dal. Mais bateau, yow bu la fekkoon ngay nelaw mu këppu, mën fee taxut nga génn, parce que ndox mi bu fekkee 80 % la duggee ci bateau bi, mënatoo rëcc. Foofu la problème bi nekk. Mais gaal dafa mel ni vélo, boo mbëkkee, booy gis accident di ñëw, mën ngaa tëb. Boobu mooy différence entre chambre ak ciel ouvert. Gaal nag, premier bànqaas mënal fay gilet. Kii ku mënul fay mënu ci dara. Gilet mënta sauver ku mënta fay. Voilà.
Maanaam bu ñu taxawee ci point bi nga xam ne bokk na ci ñu gën a bëgg a waxtaanee ci tolluwaayu réew mi. Ñu bëri jàpp nañ ne xëy na dëkk bu dëgër moo tax xale yi di dem, donte léegi tàmbale nañ ci xalaat di gën a sori condition de vie sur le plan économique, ndax xam nañu dem ba yaakaar ni xëy na xat-xat yi la ci jamono, ci nooteel bi ci ñenn ñi ak yeneen, moo tax ñenn ñi gis ni daal amul perspective pour dund fii ci happiness comme niñ koy waxee. Lan moo tax dëggantaan nit ñi di dem?
Ablaye, fii jafandoo fi de, bu dee da ngay dégg, bëgg a dégg dëgg.
Yow, dëkk bi da nga yaakaar dëgëree na noonu ba nit toll ci découragé fii, découragé.
Xam nga Danga ma xamoon ci mbedd, Yàlla yóbbu la ba fu may liggéeyee.
complètement.
Man la maa ngi CDI, waaye su ma jàppoon ci buumu CDI boobu, du ma mën a dundal sama famille. Il faut ma ci boole leneen.
Loolu matu la.
Matu do tollu ma nii, dañ koy rus sax wax. Benn jour, j'ai eu la chance d'aller au palais, au secrétariat. Ñu leen di wax, ma ne ko: "Monsieur, j'ai honte de dire mon salaire." Mu ne: "Faut pas avoir honte, faut être fier." Man la waaw, yéen ci seen tolluwaay, parce que je sais que ñenn ci yéen dàkkuñu maa jàng, dàkkuñu ma mérite. Chance la dëkk bi, chance dëgg mooy tax. Ablaye, nit ñi dañoo jafandu, jàppuñu. Voilà, c'est ça la réalité. Te ñi ñëw gisuñu fu ñuy jàpp. Ñële ñi jiitu, ñi jàpp ba war a bàyyi, mooy lan? Les services là sont remplis de retraités. May ñu xale yi benn yoon. Ñi nga xamante
Yaa ngi tooñ de yow tamit, ah, service.
C'est une réalité.
Non, am na.
Réalité bi fi nekk, réalité bi fi nekk, boo jëlee pourcentage bi, jeneen sax dañuy dem, ne la: "Je préfère travailler, je suis dans une structure de restauration boole ci hospitalière", pour ne pas trop indiquer fi ma ne. Ma ne la bi ma xamante ne entièrement hôtelière sax, on retient les retraités, ñu defal leen des contrats spéciaux, retenir leen foofu. Ñoom ñoo dem toog, man ñu ne ma: "Sama doom, ñun ñoo tax yéen liggéeyoo leen." Boobu maa ngi stage. Ñun ñoo tere suñu doom yi liggéey parce que dañoo jeexal, war a toog, mais mataluñu. Parce que bu ñu toogee, suñu doom yi sax, am na ñenn ñi nga xam ne sax amuñu formation, école rek lañ am. Voilà. Donc sunu ñu jiitu ñoo fi ne retraité ba pare, ñu téye leen fa. Léegi seen doom ba pare, ñu ne liggéey amul. Ñoom bu ñu amoon fayoor, payoor bu baax, bu ñu retraité dañuy dem faire valoir à leur retraite, ñu toog normal. Ablaye, boo jëlee train bi si ngoon, y a plus de retraités qui travaillent en contrats spéciaux que de nouveaux CDI. Tendance bi foofu la nekk, foofu la état bi war a xool.
Mais loolu foofu, lan nga bëgg ñu def?
Léegi xam nga ñu naan état du recruter, privé bi mooy jël.
Privé bi, état bi saytuwu ko. Privé bi mi ngi jël lu mu jël ci as tuut, nooteel la ci biir. Ablaye, bu ma toogul tooñ sama njaboot, bu ma toogee tooñ sama njaboot. Damay génne di dem rek, waaye du foofu laa yaakaar. Lii moo tax ñeneen yi ngay dem bay laal la ñu ne kii nuñ ko yaakaaree ndeke lii lay def. Teyuñu ko matelew lu ñu fayeeku moo motul.
Dëkk bi dëgëraay bi toll na foofu.
Toll na foofu. Moi, je combine trois pour mën a matal. Man mii xëy jaar yar samay xar, jaar yar samay ginaar, weer dans 35 jours jaba.
Trois boulots.
Mais ci loolu sax dañ la ci leb ba nga daanu.
Yow en plus liggéey bi ngay liggéey fa nga xam ne fa ngay xëy heure wàcc heure.
Fi may xëy Xoolal, xoolal ku jógee Yëmbal, ASECNA, près de la police de Yëmbal.
ba ñëw ville, Ba ñëw ville.
Ba ñëw ville à 0 kilomètre Dakar. Nga war faa liggéey, war a dellu di combiner trois.
Trois liggéey.
Trois liggéey pour mën a matal. Yombul de ci kenn ki nga xam ne mu ngi bëgg a yor sax stage bu dëgër mënu ko am.
Mais yow it mën nañ laa ne yow kay trois liggéey yooyu ngay jël, yaa jël ñaari liggéeyu jàmbur.
Sama liggéey bopp la.
Doo jàpp sa benn bi te.
Déglu lu ma xam yaa ngi ne la.
Sa activité bopp nga créé.
Voilà, ginaar liggéeyu kan la? Xar liggéeyu kan la? Samay xar la.
Léegi lu tax ba nga ci tolloo mënoon a créer loolu plutôt que di mbëkki 2006, xalaatoo ko woon?
Déggoo li ma la wax, loolu sax doyuma.
Waaw, mais d'accord, mais comme tey moom ngay mottali ko, lu tax à l'époque mënoo ko mottali ko wala sax mu doon sa activité principale?
Doyuma sax li may def nii ba pare. Xolo benn bi sax dafa daanu.
Waxuma loolu de. Dama ne ren ci nga jàpp di ko mottali ko. Lu tax à l'époque mënoo woon a jàpp tamit di ko mottali ko wala?
Xam nga àdduna expérience la. Télé bi wala rajo bi invité na nit mi ma ko xoolee ma xam ni mu ngi dëkk Yaraax. Mu toog nii ci émission bu mel nii ci wax ci mbëkk mi moo ma mag. Xam nga su ma mënoon a jox ko, su ma ko mënoon a jox xel boobu ma jox ko, parce que man jàppul ci dara. Man nee naa la man maa ngi ci buum bu dëgër, mais buum boobu gis ko ni dafa dëgër nii rek, parce que lan munoo xëy rek ma ne ma demal ñi di demal toog, parce que ci CD yi laa nekk. Mais CD bi gaan mooy loolu. Boobu nekku moon ci CD yi. Affaire bi dafay évoluer, dafay évoluer. Essayé naa, nee naa la jël naa sama xaalis dugal ko ci canal, ma perte.
Maanaam investir nga perte.
Ma ñëwaat jël 532 210. Sonatel xam na li may wax.
Nuñ ko xamee?
Sonatel.
Lu Sonatel lu ci seen yoon ci sa 500 000?
Voilà, ma ne ko bu ma waxee nii rek yow nekkoo Sonatel ñoom. Boo nee 532 210 xam nañu.
Mais Lan la?
Mooy caution bi ngay joxe pour am télécentre.
Télécentre ci jamono ji.
Ci Jamono jooju.
jamono jooju. Boobu ñu nekkoon.
Mu nekk porteur.
Ubbi woon nga Télécentre.
Ma ubbi télécentre 532 210 francs, 10 francs bi sax bu ñëwlee ubbi woo. Ma ubbi ko Tëngéej, investir ko Kër Mbay Fall, ñu gérer ko daanu. Nee naa la man.
Lu tax xalaatuloo yow gérer sa bopp li nga xam ne ni moom ngay ci ngay investir?
Man instant yi gis moo lenn lu dul dem. Boobu laa demoon ci mbëkk mi ba ko fi. Bi ma ñëwee te man sax ay fan rek, 5 jours, maanaam ñun ci ligne internationale bi lañ jël.
Yéen seen expérience mbëkk mi nu mu demee?
Voilà.
Fu ngeen déparé?
Ñun Joal lañ déparé. On est 81 personnes.
Yow Dëkkoo Joal?
Dëkkuma Joal. C'est la première fois ma teg sama tànk ci téléphone.
Nan nga amee nan nga amee information bi yow ba décidé woon mbëkk?
Yaraax lañ tëggee combat bi, on l'appelle ça comme ça. Combat bi Yaraax lañ ko tëggee.
Yow nan lañ la approché ba recruter la?
Voilà, j'avais un cousin bi nekkoon Yaraax di liggéey ci entreprise poisson. Actuellement mi ngi Espagne. Moo tax ma ne la bu ngeen ne nit ñi toog, ñun ñi gis ñi dem ba ñëw luñ def nga xam ne toog amu fi.
Mais gisoo leen ñi dem tamit te des ci biir géej gi wala ñi dem te egguñu?
Ma ne am na ñeneen ñi nga xam ne ñi seen néeg dañuy da ngay fëgg sax nga fekk leen foofu ñu ne këndëng dee. Ñu yéen ko wax ci olof ngeen la ñu fekk la xaw ma ngay xeex ba daanu ko ñu ñëw jàpp la rey la. Voilà, eux au moins ils ont du mérite. Ñoom bu dee ci diine ñu naan dañoo jihaad, c'est le mot qu'on utilisait en ce moment. Même sama grand suñu ñaari yaay yi ñoo bokk papa, ay doomu baay lañ, ay doomu ndey lañu. Ma ñëw mu ne ma: ah, y a une opportunité. Xam nga xaalis, nañ déglu wax mag yi, xaalis mooy woo xaalis. Bu fekkente ne j'étais journalier du ma ko wax, parce que am na ni am naa as tuut li ma denc. Mooy lan? Liggéeyu ma ko, état bi moo ma ko fayal. Mu ne booy yoon baa ngi nii, am na yoonu, comment dirais-je, tukki bi nekk nii.
500 000 la. J'ai monnayé mon terrain, ma jox ko sama grand frère, mu téyel ma ko. Ma ne ko lii laa ko jëndee, jox ma li ma ko jëndee, ma am lu ma ci dolli, dem dugg ci gaal gi. C'est ce que j'ai fait avec fierté. Ma dem fekk ko ci poste bu muy liggéeyee au palais, fu mu nekk ci garde. Ma ne ko lii la, mu ne ma li nga wax mi ngi fi. Ma ñëw yëkkati ko jox ma ko, ma daw joxe caution bi, dem banque wu retirer 200 000, boole ci 300, ma daw cautionné. Mais sama frère, ñoom seen gaal moo yegg, parce que on avait fait des groupes. Man bokkuma groupe ak moom. Moom groupe bu mu bokk egg na, teer na Espagne.
Ñooñu egg nañu di joxe ay nouvelles.
Waaw, ñoom dañ ñoo jiitu, dañoo dem 3 jours après. Ñun ñu waroon a dem rek, conditions yi kiiwul, parce que il faut toujours, boobu jamono ñu ngi commencé naan le ministre de l'Intérieur mi ngi teg ay barrières pour ñu la jàppee rek kaso nga jëm, te da ngay fay. Moo tax on a reculé, ñu daw ba Joal. Jour boobu da doon taw, taw bu fort, kenn yéegul.
Ngeen nekk ci biir gaal gi muy taw.
Balaa ñuy embarqué, ñun fii la ñu embarqué, stade Amitié.
Stade Amitié amul géej.
Oto d'abord.
Dañuy dugal ci bus yi.
Bus ay Njaga Njaay. Foofu lañu embarqué.
Ngeen dem fan?
Daw Reculer dem ba Joal.
Ngeen dem fan?
C'est la première fois man ma egg Joal. Egg ci guddi googu, 17 heures lañ déparé fi, teg ay oto di dem, di dem, dem ba egg, def suñu fil, dugg ci gaal gi, daw wiiri nii. On a fait 200 kilomètres de côte, def jël cap, mooy ligne internationale. Ci lañ daw. Ñun jaaruñu diggante Dakar ak Cap Vert, dañoo teggi Cap Vert di daj ak bateau yi, maanaam foofu. Ligne internationale lañ jël, moo tax mu yéex. Mais nag c'était plus sûr, parce que fii Cap Vert mën nañu lëkkaloo ak les deux kii, affaire Frontex yooyu, ñu jàpp leen.
Loo leen delloo si?
Géej gi moo neexul et sunu capitaine yi avait peur. Tout le monde a dit non, mënuñoo ñëw ba Nouadhibou dellu. Mais bon, ñu jël corde plus de 300 mètres, corde bi 300 mètres. Ñu plongé ko ba léegi laalul. Ñoom sax ñoo commencé tiit. On a fait presque 4 jours di teggi nii, un jour de retour. Lii yéeg la, bu ñu ñëw wàcc la. Fii lañ teeree, fii Soumbédioune, Magic Land bi. Boo ko xoolee sax mën nañ laa nax, ñu ne la yaa ngi Espagne.
Nde kon jamono jooju moom, dem bi xam naa ne yombul tey, yombul woon démb.
Tey la gën a metti, tey la gën a metti. Tey ils ont mis des garde-fous partout. Ñun nag bëgg a jël assurance, moo tax ñu jël cap bi, ligne internationale, plus de 200 nautiques, maanaam bon, bu ma jum ci terme yi, plus de 200 kilomètres des côtes lañ jël. Ñu jël ligne internationale, teggi Cap Vert carrément, jaar ci ginnaaw. Loolu réussir nañ ko. Ñun du nit moo ñu delloo si, mais condition kii bi.
Seen bateau, ngelaw la ko pousse ba mu mujj teer fii ci Soumbédioune.
Ngelaw. Ñoo ko dawalaat.
Yéen ko dawalaat indi ko.
Ñoo ko dawalaat, maanaam capitaine bi moo ko dawalaat ba kii. Moi j'étais candidat.
Tudd ngeen Yàlla de, ndax bi ngeen di dem. ba xam ni yéen a ngi Xam ngeen ni xam ngeen da ngeen xam ngeen ni da ngeen a dëppoon wala da ngeen doon teel teel rek ba yegg si?
Dégg nga li ma la wax, ay xasida. Lañ fa doon jàng. Ah, xam nañu, on a décidé bu ñuy kii, bu ñuy dellu si ni capitaine yi, trois capitaines. Mais xoolal, bu ñu déggee ne gaal gaa ngi tourné, dañuy dëpp. Oh, xasida yi dañoo arrêté. Dynamique bu ñu amoon yëpp day mel ni, oh, bal bi nga pompé ba mu dëgër, nga gis kanam yi nag, xoolal, wàcc, moral bi wàcc. Yow egguñu, booy naan man bu may egg damay rey sama bopp. Benn booy Pikine mu naan bu may egg damay rey sama bopp, tabaxal sama yaay kër.
Mais farlu boobu fii la ñu wax, farlu boobu mën na fay nekk maanaam.
Mun na fee nekk, waaye dina yàgg de ak kii Yàlla jàppale dëgg. Mon frère, nee naa la ki nga xamante ne sa moroom la, ñu sama mag la, ñoo ànd. Bu ñu àndee mi ngi nii, tabax na seen terrasse kër, am na kër Tëngéej. Bu nekkoon ci usine boobu du am ñaari kër.
Te yaa ngi luwaas ba léegi.
Foofu laa toll woon. Te bu mu balaa muy dem maa ko tane woon, parce que man am naa au moins li ma denc. Moom dañ ko garantir, moom nit moo ko cautionné bu mu liggéeyee fay. Sama rakk man ki nga xamante ne sunu caatu kër, sama rakk yi nga xam ne sama pap moo namp jox papam, tey moom mooy seen dooleen kër, ci gaal gi la demee. Sama jarbaat man ki nga xamante ne sama mag bu jigéen moo ko jur par Gambie, il était dans le bureau bu doon Sénégal, ñu ne ci bureau CEMGA Gambien.
Il est en Allemagne, ci gaal yi la demee. Moom bu mu demee sax, satellite yi dañ ko jam, yaakaar moo dawal. Moom à partir de la Libye la demee. Donc ñun yoon boobu réussir nañu, parce que d'abord un foo nga mën fay, moom mën na fay, moom moo dawal gaal gi. Donc am na ñeneen ñi nga xam ne mën nañ déjà, mën nañoo éligible ci mën a dem. Dee nag Yàllaa ko yor, waaye nag bul réduire sa bopp. Yow munoo fay, munoo dugg géej. Ku mënta fay mënta dugg géej. Benn exception la ñu am ci ñun. Par exemple, bu ma ko retourner encore ci contexte naufrage du bateau le Joola, mel ni mu U2 moo rëcc te mënu fay. Ñeneen ñi yëpp ku nekk mën ngaa fay, parce que moom dafa tëmb ci ndox mi rek, am ci lu mu jafandu mooy ci nag. Xam nga lu ñu naan ragal moom bu jàppee dara du bàyyi. C'est des exceptions.
Madame Badji, malheureusement waxtu yi dab nañu. Li bëggoon waxtaanee vraiment mënoon nañ cee jukkiwaat lu bare bare bare, mais merci beaucoup.
Sama waxtaan ak yow toujours noonu la ma.
Merci beaucoup vraiment, sant la, gërëm la, merci pour la disponibilité.
C'est moi qui vous remercie.
Merci aussi ci yitte bi. Xam nañ ni du sujet bu facile, parce que day remonté la waat lu bare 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 dundu bateau le Joola.
Boo gisee sax ma gën koo yàkkamti.
Dundu aussi Dundu aussi mbëkk mi.
Damay dégg ay nit ñu koy wax, bu ñu ñëwee télé dañ koy wax wala rajo dañ koy wax avec ménagement. Wax ko, wax ko ni nga ko dundee. Bul ñëw télé di jéem a wàññi. Non, dis le sujet.
La réalité.
La réalité. Waaye nag bu doon démb du ma fa dem. Tey peut-être damaa boot ay njaboot, moo tax ma ragal, waaye du géej gi laa ragal. Je déconseille quiconque kuy yéeg ci gaal ne la wóor ni que bu daanoo nga mën a jafandu ci dara, mooy lan ci sa fay.
Kàddu mujj bi may tëjee moom, bu leen yéeg ci gaal gi. Gaal gi wóorul, géej amul bànqaas.
Ngir amul bànqaas.
Amul bànqaas.
Waaye nag espoir a nga ca.
Bon.
Parce que lan moo ko waral?
Voilà, bëggul ma mujjee kàddu gi, mais.
Non, man dama yaakaar pare nañu émission bi.
Nangul nañ la ko, nangul nañ la ko, nangul nañ la.
Man pour man pare nañu émission bi.
Tëjaguñu, voilà.
Ah ok, tëjaguñu.
Maa ngi tàggoo.
Voilà.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax.
Boo tàggoo
Merci beaucoup en tout cas, Malang Badji, d'être venu.